Doole ji kii ba man koo dimbali amuñu ko. May xalaat tànkam bi métti bi métti la.
Aduna heli woni jali so wona mo yeli Dañata ko ñaami so wona mo yeli dañata dole ndaare aduna koye funti foyne.
Massa. Soxna si massa. Soxna si bu leen jooy.
Jam fo heewi.
Xol bi ci lan massa.
E dow golle bonɗe en ɗam boni.
Yaay massa, dama dëgër bopp ba léegi. Yaay massa, yaay massa. Li ko dal metti na, waaye ci kaw ñi mu dal metti na. Lii moo di ak mbokk. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xamante ne ñu ngi may topp, man Pape Niang social, maa ngi fii tey ci campement Ngexox. Fi ma ñëw fekk fi koo xamante ni man ak moom ñoo bokk lu nu dal. Li ko dal moo ma dal, waaye balaa ñuy ñëw ci xam li ko dal nu ma dalee, dañu koy dénk ay kàddu. Mu nekk ku sonn, nekk ku tawat, nekk ku jaaxle lool, nekk ku bëgg lool ku ko dimbali te Yàlla tax. Donte ni danañ ko jéem a waxloo, waaye xam nañ ni mettitam wi muy dund jamono bii yóbbu na ko ci niveau boo xamante ni wax dëgg Yàlla, ngëm Yàlla rekk ci des. Boole kook yéen bonne volonté yi, maa ngi sàkku ci képp ku nar a seetaan vidéo bi te Yàlla rekk tax, soo amul loo ko dimbalee, maa ngi ñaan ci yow nga partager vidéo bi ngir ñu mën a gaaw taxawu ko te Yàlla rek tax. Ndax dootul yàgg dara, sama dëkkandoo lay doon, ndax campement Ngexox ak Mbuur benn la. Su ko defee taxawaay bi war sama digganteeg moom ak sama digganteeg bonne volonté yi ñu def ko. Soxna si, na nga def? Tur bi nan?
Fama Wade.
Fama Wade. Fama Wade, ñaata at nga am? 21. Ndax mën nga maa wax lu la dal? 26. Ndax mën nga maa wax lu la dal?
Sama tànk bi mooy metti.
Métit bi nan la tàmbale?
Di ka opéré woon. Di ka opéré benn yoon rek mu daal di ñëwaat. Ñu opéré waat ko.
Bëgg naa xam ana sa waajur bu góor? Ana sa waajur bu jigéen? Sa ñaari waajur yëpp dañoo génn àdduna. Baye Aliou, li ko dala ma dal, li ko dal moo ma dal. Dama bëgg ñu dëgër te jël mbir yëpp jébbal ko Yàlla. Man mii toog jàkkaarloo ak yéen, sama ñaari waajur dañoo teel a génn àdduna, rawante 15 fan ci atum 1995 ba tey. Xaw ma lan mooy bànneexu yaay, xaw ma lan mooy bànneexu baay. 14 at laa am, samay waajur génn àdduna. Kon tey bu ma toogee ci ko kanam koo xamante ni feebar bi ko dal, ñàkk na ñaari waajuram, dafay mel ni li muy yëg rek laay yëg. Képp ku am ay waajur tamit mbaa nga ñàkk say waajur, di ngay yëg li nga xamante ni moom laay yëg. Soxna si, sa xel ci lan la dem ba ngay jooy? Massa.
La ilaha illallah.
Lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàppale sa rakk la?
Sama rakk la.
Lan ngay wax ñi lay seetaan ngir ñu jàpp ci ngir jëmmi Yàlla, ngir ñu taxawu ko te Yàlla tax?
Jàppale ko te Yàlla rek tax.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaay booy, ndax mën nga maa wax sa xel ci lan la dem ba ngay jooy?
Waaw, ay waajuram nekkuñu fi, ñun ñoo fi waajuram. Doole ji kii ba man koo dimbali amuñ ko. May xalaat tànkam bi métti bi métti la.
Massa, yaa booy, loo bokk ak moom?
Su ñaar yaay ñoo bokk ndey ak baay. Yaayam la.
Nga gis sunu wayjur tàmbalee jooy, lan nga jàpp ni moom la yëg ba muy jooy? Yow sax gis nañ la sa xol a ngi tooy.
Xanaa seen waajur rek génn àdduna, ñu dese leen boo leen surtout tam mënuñu ndax doole amul, bëgguñ ñu dimbali rek Yàlla tax. Loolu la ñoom fii lañ dëkk, man Mbour laa dëkk, man maa la doon woo.
Ndax mën nga ñoo wax moom laataa feebar bi di ko dal ban nit la woon?
Nit ko dara jotut, demoon sëy nekk ci foyer am ba am fa benn doom, tàqale ko ak borom këram, après ci la ko lii dab.
Massa Baye Aliou, kaay fii. Booba léegi ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, mbokk yeeg dëkkandoo yeeg xarit yi, ñoom ñëpp a ngi babbeeku tey jooy ngir xam li ko dal. Lan moo ko dal? Lan moo dal soxna si ba tax tey way juróom wi toog di jooy, ay dëkkandoom ñëpp toog di jooy, moom ci boppam muy jooy mettitam? Wax dëgg Yàlla, loolee ko dal, essayer de ne pas pleurer lay doon. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom mu dëgëral ma te Yàlla rekk tax, ngir tawat bi nga xamante ni moo ko dal, ci sunu yéene ak sunu yërmande ak képp kuy yaay. Maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal soxna si wéradi nga wéradi gi dal ci kawam, Yàlla na ko Yàlla teggi ci lu mu gën a gaaw. Baye Aliou, nañu xool li ko dal ba tax muy tuur ay xéwal, li ko dal ba tax mu jooyloo ñu nekk ci salle bi ñëpp, nanu ko xool.
E dow golle bonde enɗam boni ndaare duna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Ku ci képp kuy seetaan vidéo bi le, lii nga xamante ni jirim baayu mi ngi tëdd tey. Tey li muy metti metti bu ne wuy sama ndey ci kaw kan la jëm. Li muy metti metti bu ne wuy sama baay ba ci kaw kan la jëm. Lu dul ay mbokk yu bokk ak ndeyam ak baayam. Kenn dawu ko, kenn beddiwu ko, kenn seexluwu ko. Donte ni li tànk bi metti metti, ñi ngi ànd ak moom di ko muñ loo tey dalal xelam te naan ko di nga wér. Sa liggéeyub ndey baa tax ak sa barkeb baay ba Yàlla dina la wallu. Loolee tax ku nekk ci kër na nga fonk sa ñaari wayjur, donte ni génn nañ àdduna, na nga bàyyi xel ni jaamub Yàlla am saxul ñàkk saxul, te ku nekk ci toolub xare waroo reetaan ku nu jam. Bàyyi lu ñu xool li ko dal.
So wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne.
Te jëmmi Yàlla tax, kay leen ñu taxawu sunu mbokk, kay leen ñu taxawu sunu rakk, kay leen ñu taxawu jigéen ju jàmbaare, jigéen ju bëgg doomam. Tey boroom këram won ko ginnaaw, mu des ak ngoram, waaye tëdd ak metitam. Ana bonne volonté yi, ana jaamukatu Yàlla yi, ana sàkkukatu ngërmande Yàlla yi, ana ñi nga xamante ni seen alal buñ ci jaamul Yàlla defuñu lu leen neex. Ana ñuy jël seen alal di ko yàq fu Yàlla gërëmul. Kaay leen xool jaam bi li ko dal. Ñàkk tax mu tëdd fii tey ak metit woo xamante ni fu ko waay takk weesu na ko. Ana borom xol yu dëgër yi, maa ngi leen di laaj ana lan ngeen di xaar ci soxna Sile. Ana borom xol yu rafet yi, maa ngi leen di laaj ana lan ngeen di xaar ci soxna Sile. Allahu akbar. Yàllaay sun borom, Yàllaay tegaate kono nattu bi, Yàllaay xool jaamam bu ko neex mu teg ko lu ko neex, kenn du ni kii la koy teg. Ana kan moo xam metit? Ana ku gis li dal soxna si ta metti? Ay waay, kaay leen ngeen jaamu Yàlla ci jaamam bile. Dakin la ñuy jël di ko sotti ci tànkam ngir teggil ko li nga xamante ni. Allahu akbar. Tànk bi am na odeur boo xamante ni ay mbokkam mënuñu koo daw, mënuñu koo seexlu te mënuñu koo bàyyi.
Laa ilaha illallah. Ana jaamukatu Yàlla yi, ana sàkkukatu ngërmande Yàlla yi. Kaay leen ngeen xool jirima ngi nii tëdd baayoo, li ko dal moo dal Pape Niang. Teel a ñàkk ndey, teel a ñàkk baay, dund ak mettit woo xamante ni mënee su koo muñ. Kaay leen ngeen dimbali ko te Yàlla tax. Kaay leen ngeen jaamu Yàlla. Ay waay massa, waay yaay, ay waay bu yuuxu yóbbu yaay massa. Dama dëgër bopp ba léegi yaay massa, yaay massa. Li ko dal metti na, waaye ci kaw ñi mu dal metti nañ. Lii moo di ak mbokk. Loo ñàkk-ñàkk da ngay jege sa mbokk. Lu mu ñàkk-ñàkk mu xam ni ay mbokkam a ngi taxaw. Bari na ñu doon tey bu ñu tawatee kenn du leen xool, kenn du leen faale. Te Yàlla suñu borom, Yàlla bu dee yow rek yaa ko teg nattu bi, maa ngi lay ñaan nga gaaw teggi ko ba nu gaaw dellusiwaat fii soxna si di sant Yàlla ba yëg ko. Sénégal, cey jaamukatu Yàlla yi, cey defkatu lu baax yi, kay leen ngeen dimbali soxna si te Yàlla rek tax. Lillahi wa rasulihi. Bu leen xeeb dërëm, bu leen yéem dara. Kay leen ngeen jàppale soxna si te jëmmi Yàlla tax. Moto de laa fi indi, waaye billahi lazi laa ilaha illallah, bu doon oto laa fi indi duma ko fi bàyyi, danaa koy yóbbul ki nga xam ni mooy docteur Maxa fële ca clinique Sacré-Cœur. Waaye maa ngi dem tàllal Yàlla sama loxo ngir xaar bonne volonté yi réagir gaaw ngir ñu sauver jëmmi soxna si te Yàlla rek tax.
Maa ngi fi.
Moom sa lan?
Sama tàntal.
Tey nan ngeen di dundee ak moom ak feebar bi?
Xanaa metti rek ak jaaxle ak tiis ak moom tamit lu muy dund, waaye metti na trop, metti na ba ci kanamu Yàlla.
Ndax bi ngeen demee hôpital wax nañ leen feebar bi ko dal ban feebar?
Ñoom nag dañoo def opéré, ñuy def topp traitement yi, après ñun dañ koy opéré, ñu dajale xaalis, dajale dajale yóbbu ñu opéré ko, tànk bi wérut, ñu yóbbuwaat ko ñu opéré waat ko. Après lu nekk fu ne ñu yóbbu ko fa, médecin bi ne moom mëntu ci dara, mais fu ne yóbbu nañ ko fa, lu ne def nañ ko ci, foo xalaat ni mën nañ ci dara rek yóbbu nañ ko fa.
Lu tax seen xel dem ci Pape Niang?
Ah, parce que dañoo gis mère bee Aïda Sarr moom lañ ci waxal. Après même bu dul loolu ñun gis nañ leen ci TikTok bi, man dama lay suivre tout le temps li ngay def ak ni ngay dimbale waate. Après ñu waxtaan see maam Aïda Sarr la contacter pour nga mën fee ñëw pour nga dimbale ko te Yàlla.
Fama, lan ngay wax bonne volonté yi lay seetaan ngir ñu jàppale la nga faju te Yàlla rek tax? Lan ngay wax ñi lay seetaan?
Maa leen di ñaan ndimbal rek ngir Yàlla te Yàlla tax. Hôpital bi daa metti te ñu yor tamit dañoo sonn. Juróom 4 weer ba tey maa ngi tëdd.
Massa Baye Aliou, massa massa. Dëgër te xam ni nanu dëgër. Soxna si, soxna si, lan ngay jooy? Soxna si massa, soxna si bu leen jooy, ku tawat kenn du ko tiim di jooy. Massa soxna si, ndem yaa ngi may seetaan tey borom xol bu làpp, ndem yaa ngi may seetaan tey jaamukatu Yàlla, ndem yaa ngi may seetaan te xam lan mooy mettitu ñàkk ndey, ndem yaa ngi may seetaan te xam lan mooy mettitu ñàkk baay, ndem yaa ngi may seetaan te xam lu metti fu muy toll ci xol. Maa ngi leen di ñaan ngeen ñëw gaaw a gaaw ñu sauver soxna si te Yàlla rekk tax. Néeg bi kenn mënta téye boppam, te leer na ma leerug Yàlla ni ñuy suivre vidéo bi kenn du ci téye boppam. Maa ngi leen di ñaan ngeen woo seen njaboot, uuf leen ci seen kanam ngir ñu xam réalité yi nga xamante ni jamono bi moom la sénégalais yi di dund. Tawat kenn faju leen, tawat tëdd ci kër yi, sunu gouvernement yi kenn gëstuwul ñi nga xamante ni ñooy population bi. Ñu nekk ci ay situation yu metti. Waroon na noo toll ci réew moo xamante ni ku tawat bala ngaa fay da ngaa wér. Waaye Sénégal gii nu nekk, Yàlla nañu fi Yàlla indil njiitu réew boo xam ni dana comprendre Sénégal, comprendre sénégalais yi, jàppale leen ci seeni taxaw te Yàlla rek tax. Ñu daal di déglu ki nga xamante ni ba tey wuy jur la ci moom. Ñaan Yàlla, ñu di ko ñaan Yàlla. Message bi ñu ngi ci woo ki nga xamante ni moo di Soxna Bali Muntaxa Mbàkke Basiru, Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ci woo Abdoul Aziz Ndiaye Jador ak képp koo xamante ni yaa nekk ci Jador. Maa ngi woo bu baax a baax a baax képp kuy jaamukatu Yàlla. Maa ngi woo ki nga xamante ni mooy soxna Aïda Saliou Thioune. Wax dëgg Yàlla, di woo soxna Batoor, di woo képp kuy taalibe Cheikh Béthio, di woo képp kuy jaamukatu Yàlla, képp kuy wuyoo ci ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Maa ngi woo képp kuy wuyoo ci baatu alléluia Saint-Esprit. Maa ngi woo képp koo xamante ni bu ñu la laajee sa maam, boo toppee say maam, cosaanam mooy maam Adama. Maa ngi leen di woo lillahi wa rasulihi. Bu leen xeeb seen dërëm, bu leen yem seen dara. Kay leen ñu jàppale soxna si te Yàlla rek tax.